Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi.
Toog maanaam xamante ni du am sëgg ak sigg ci xam du am rukkoo, parce que da ngaa toog di def li ngay def yépp comme ko am ngànt. Tey nag mi ngi ñëw ak ñun ci bunt bu ama am solo, muy waman axta alxiblatu aadatu fil waxtu. Maanaam ki nga xamante ni dafa dëddu xibla ci wàllu julli, dina faral di dal nit te du ko mën a réparer. Circonstance di tax muy arrivé doomu aadama aussi, wala même bu dul circonstance, ñàkk a xam penku bi fan la aussi dina ko tax muy arrivé doomu aadama. Dangaa ñëw taxaw di julli, nga julli ba pare rek gis keneen ku ñëw taxaw di julli parce que gan nga fa, jublu beneen côté, nga ni ah yow fi nga jublu rek muy ne fii de mooy xibla bi, mooy penku bi. Su boobaa nee na ca waxtu wa, fekk waxtu wi génnul, da ngay bamtuwaat julli gi. Ok, su boobaa da ngay bamtuwaat julli gi, aada fil waxtu, parce que waxtu yu weesoogul. Mu bëgg la xamal nag, mu bëgg laa xamal ni la yépp yi ñu tënk ci yooyu moom la la bëgg indiwaatal ci beneen leçon bi. Léegi da ngaa dëddu xibla, julli nga tisbaar, tàkkusaan, timis, ngay julliwaat gis keneen di julli mu wuute ak fi nga jubloo, nga laaj ko mu ñu ne fii mooy penku bi. Gis nga waxtu wa moo génn, moo tax kooku jéggal nañu la ko. Ok, waaye bële moo tax mu xamal la ni la nag kullu ihaadatin fil waxtu fa hiya fadilatuhu, bépp bamtu bu ñuy bamtu fil waxtu fa hiya moom fadilatuhu ngëneel la. Dangaa dëddu xibla de, waaye waxtu wa weesu na, ba waxtu wa weesoo jéggal nañu la ko. Waaye dangaa dëddu xibla de, waaye waxtu waa ngi nii, bamtuwaatal julli gi. Waa kay, mu yokkat ci waat wa kullu ma tuhaadu minhu salaatu fil waxt fala tuaadu minhu faitatu wa naafilatu. Mu bëgg la xamalaat ba léegi ne la bamtu yooyu ñi nga xamante ne dañ koy bamtu, bu fekkente ni waxtu wa dafa génn, moog naafile bi moo yem. Naafile deesu ko bamtu, dees ko sax kenn deesu ko fay, lu dul yi nga xamante ni boroom xam-xam yi tënk nañu ko, te du téere yi ñoo naan la bamtu ko, waaye ngëneel la nga xam ku ci mel na ñaari rakkaay fajar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni moo gën àdduna ak la ca biiram. Julli wuloo ko, ñu ni la kon kat yoor yoor comme da nga ko daan def, Yàlla dogal nga biddanti ba julli wuloo ko, bu yoor yoor jotee fay ko. Am na sax ñu koy jañ ba ci safa ak witr, yow mi ko respecté ba Yàlla dogal bis nga biddanti yoor yoor nga ni xaaral ma def ko, am na ci ñoom danañ la jox dog ñi la nga jañee ko ko. Mooy dem ba ci ñaari rakkaay timis nga faat ko, ñuy la jañee ko 50 peru salaatul faatiha wala ba ci tarixa tijaaniya, ndax rek njariñ gi nga xamante ni xam nañu ko. Waaye nag naafile bi nga def nag dëddu penku muy ñaari rakka ginnaaw avant tisbaar wala après tisbaar, nga dem ba mujj yàgg nga yëg ni yëg da ngaa dëddu xibla, sàttar nañ la pour nga fay ko. Ñaari ok bi ci amaat solo mooy tisbaar gi nga julli moom it mu dem ba yaa ngay julli timis wala geewee, fàttali ñu xam ni da ngaa dëdd woon xibla, wala ngay julli ñu xamal la ni fii kat mooy xibla bi, nga xam ni kon yow ba nga doon julli fa nga jublu woon du xibla, mais waxtu wa passé na, kon jéggal nañu la ko. Su boobaa loolu moo doon leçon bi, ñu xam ni julli borom bi da ko respecté lool, jox ñu ay normes, joxe ndigal niñ ko war a doxalee. Tàmbali woon nañu ca Jublu penku baag sang sa suturo beeg yépp di ñëw di ñëw di ñëw ba fii ci jublu xibla. Leçon bii di ñëw, faraa'id fi salaat la ñuy commencé nag, yéene yeeg commencé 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 commencé. Waaye ñu ndokkeel nit ñu bu baax a baax a baax ci màggal gi, di ñaanal Yàlla ñi nga xamante ni jot nañoo dem ba àgg, fas yéene ñibbisi, Yàlla na Yàlla teg leen ci yoon ba ñu ñibbisi ak jàmm ak salaam. Soog yi metti na, bari na, ba démb maa ngi dégg 21 morts, bari na lool, waaye ñibbisi bi Yàlla na Yàlla def ci ndox mu sedd bi mat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Cheikhul Khadim moo woote woon bis bi ngir ñu sant le ko borom bi subhanahu wa taala. Mu digle woon fu waay nekk na nga ma fay màggal bis bi nga xamante ne ci la ma sama borom defale lii. Yaakaar naan Sénégal sax dinañ jóge fii dem Coupe d'Afrique, dem ñëw ñu tertu leen ci coupe ba ñu gañe te ay foo la. Anniversaire am na. Moom nag mu digle woon ñu jàngal ko ci alquranul karim, jàngal ko ci ay xasaayid yoo xamante ne mi ngi ciy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñ maam Cheikh Fallou Mbacke woote ko Touba, ñu ko fay fekk di ko fa defi jee. Képp ku ci nekk rek la lay yóbbu ci lu baax ak la nga fay sàkku ci yiw yépp, Yàlla borom bi may la ko duur mat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Cheikhul Khadim nag radiyallahu taala anhu ku fonkoon julli la. Gis nga li ñu doon jàngale ñaari fan yi, dañ wax ni circonstance dina arrivé doomu aadama bi. Tuddoon nañuy julli ci ak rafle, tudd nañuy julli ci ay circonstances yoo xamante ndax di nga am ndox, et cetera et cetera. Mais Cheikhul Khadim ñetti guddi yu Ndakaaru gii li mu nettali ni moom la fi daj, te mu fexe ba julli ñetti guddi yi Ndakaar, dugal ko ci pantere wala fu gën a tuuti pantere, xat lool, mel ni mu mel lool, téewul muy débrouiller ba julli. Loo ciy jàng ci bépp njabootam, war ngaa bàyyi xel fi Cheikhul Khadim tegoon julli, war nga koo bàyyi xel. Cheikhul Khadim bind na ci téeréem ni nee na ku dul julli ak ku dul julli, nee na bokk ak moom ñam, nee na wóorul. Ku dul julli la wax de, nee na bokk ak moom ñam, muy sex muy wadd ci bool bi, ngay sex muy wadd ci bool bi nga di ko lekkaat, nee na bokk ak moom ñam wóorul. Kon kooku am na fu mu teg julli. Ñaareel bi mooy ku muñ la woon, te borom bi subhanahu wa taala wax ni inna Allaha ma asabirina, ndax yi ñu ko teg yépp depuis 1895, 1895 ba 1902 ak Gabon, fañ ko yóbbu woon campé ko fa, gisul kenn, moom rek mu daj fa lu ne, waaye mu muñ ko ba keroog bi mu ñëwee asiru ma al abraaru ina asiru. Waaye li nga ciy jànge mooy ku muñ la woon, ku nangu woon natt bi ko Yàlla teg la. Wax na ko it ci ay xasidaam. Waaye yooyu yépp ñu teg ko, téewul mooy jaamu boromam, di bind ay xasaay, di tagg yonent bi sallallahu. Ba mu demee ba ca biir nag, mu ni man daal lenn rek laa mën a nekk, mooy nekk jaamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xaadimu rasul. Ñaan na jàppandal, ñaan na lu ne. Waaw, kon Yàlla na Yàlla fayal ñu ko ci coonaam googi mu daj. Waaye Yàlla buñ mujje puso bi mu réer, ndax mag ñi li ñu daj tey bare na sët yoo xamante ne ñu ngi koy fowee te dajuñu ko. Ndax nag roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Yonent bi dem na, am nañu ko wuuti fii ci kaw suuf, ñu leen di wax al ulama warasatul anbiya yi. Mais ñooñot bu ñuy wax mooy borom xam-xam yu maandu yi, te léegi nag lu jafe la. Borom xam-xam bu maandu, borom xam-xam buñ mënta jënd ak kat-kat ak xaalis, borom xam-xam bu mënta tere say njaboot, borom xam-xam boo xamante ni jàngale ngay def, yombatul léegi de. Donte am na nag, am na ba tey. Waaw, dafa di toolu dugub bu picc dalul amul. Kon Yàlla na Yàlla def ñu dëgg dëgg njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax nag yonent bee fi nekk, yonent bee fi nekk.
Amoon nañ fi benn question. Question bi moo di dafa wax ni xaritam nee na xaritam dafa may baat soxnaam, waaye ci wax gi dafa ni ko may naa la sa baat. Bi mu ne ko may naa la sa baat, ginnaaw ñu bëgg ko defaraat, seen imaam ni ko may naa la sa baat ñetti fase la. Waaw, am na téere yu ko jàppe ñetti fase, ba ci imaam Malik ñetti fase la wax. Yonent bi nag attewu ko woon, Seydina Aboubacar attewu ko woon, Seydina Omar moo ñëw, nit ñi di caaxaane fase. Ñaari baat ñett rek nga ne nit ki may naa la sa baat, ñaari baat ñett rek nga fase di jëlaat. Mu ni nag ñii ngeen di doxalee na ngeen xam ni may naa la sa baat, araam naa la, yooyu yëpp muy leen ku ko wax sa jabar ñetti fase la. Xam nga wax na leen ko. Ñoom it nag Seydina Omar nag di attewoo ca loola. Waaye nag mujj dundam bi fase yi wàññi ko nag ne woon ne lii de yonent bi daawu ko def, Seydina Bakar Sadiq defu ko, man maa ko fi indi, li taxoon ma indi ko fi mooy ni fase ni mu leen yombe woon, fase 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 rek. Waaye nag bis na ko tey dellu ajaat naa ko ca kaw. Boroom xam-xam yi jàng ko, Shaafi yi, Hanbal, ñoom ñëpp. Mais ku mel na Imam Malik, comme moom ngiram moom dafa tàng, dafa wér, moom mu ni la Umar waxoon ca ba muy yar arab yi ak jamono jii ñu dem, nit ñi dañuy fowee fase, moom mu aj ko moom ci ñetti fase ba léegi. Moo tax léegi ñu aj ko foofa. Moo tax yenn saa yi nit wacc soxnaam, nga ñëw ñu génnee te daal ni la Imam Malik de nangam la wax, Saafi yi nangam la wax, kii nangam la wax. Xaw nag boo ci àtte woo nga ne ko maa ngi ci Saafi yi, maa ngi ci Saafi yi, ndax rek bëgg a jotaat sa soxna. Fekk na yu bare yaa ngi koy àtte woo ci ngiru Imam Malik, te bu dee ngiru Malik bam may daal sabaat ñetti fase la ko dugal. Nee nag dañ lay laaj loo ci jublu woon, nga ne man kenn benn laa ci jublu woon. Ñuy la kon jëlal la daloon saabi yi ba bu mu wàccee soxnaam, xam naa def xaj. Ñëw na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man dama wàcc sama soxna, ma ñëw ci Seydina Bakarin Sadiq, mu ni ma fekk, mu ni ma abadan. Ma ñëw ci Omar, mu ni ma fekk 40 at. Ma ñëw ci Ousmane, Ousmane ni ma 40, fee 40 at laa wax. Ousmane ni ma weer. Ma ñëw ci Aliyun, mu ni ma tey jii sax day mën nga ko, mën nga cee jot. Dañ koy tënk nag, ndax ku ci nekk ci alxuraan nga sukkandiku. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko ñoom ñëpp da am nañ dëgg, ndax lii ñu indi ku ne ci alxuraan nga ko teg. Mu ne ko nag xaw ma nag yow ban nga ciy jël, mu ne ko xam nga ni Seydina Aliyun bii lay jël. Waaw, comme ne nag ma mën nga cee jotaat tey. Waaw, léegi mooy Sénégal nag ngir yi wuute wuute am na ci fase gii, may naa la sabaat, araam nga ma, voilà. Waaye am na ñoo xamante ni boo wàccee dañ lay laaj loo ci jublu. Moo tax moom liñ koy wax mooy ngiru imaamu Malik daal, may naa la sa baat moom ñett la ko def moom. Yeneen ngir yi nag moom ñoom may nañ la nga def ko benn. Mu doon wax ni aussi ay weer dong la tollu, ñaari weer. Xam nga fekk gisul ñetti mbaax, soo ñëwaatee pour soxla ko da ngeen di waxtaan am seede rek ñu delloo la ko. Waaye bu idda gi matee nag moom dañ koy takkaat, dañ la koy mayaat. Ñu bàyyi xel loolu. Muñ gi ñu doon waxtaane sànq ci Cheikhul Xadim, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am bis benn saabi yi poñe ko, moom yonent bi laa wax de, ñu ko ni ngay séddalee du noonu. Ku toll na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee nañ kanam gi xaw a ñëgg tuuti, waaye mujj gi mu muuñ, Waaw, mu muuñ. Yonent bi ni Yàlla wóolu ma ci léppam te yéen wóoluwu leen ma. Sayyidatuna Aysa laaj ko situation bi ni mu demee, mu ne ko xanaa xamuloo ni bokk gi ma bokk ci ulul azmi min ar-rasul baatu Muhammad mayuma ko, muñu ko ko may. Waaw, mu ne ko bokk gi ma bokk ci ulul azmi min ar-rasul, mu ni baatu Muhammad mayuma ko, muñu ko ko may. Ulul azmi min ar-rasul. Pour jullit bi war a xam ni fasbir kama sabaru ulul azmi min ar-rasul, jullit bi war a xam ni doomu aadama bi dafa war di muñ fu mu toll. Borom bi wax na nañ koy dimbali ko, yaa ayyuha alladina amanu istainu bi sabri wa salaati. Foofoot am lu kii lu ci nekk. Xoolal Yàlla indi muñ, indi julli. Inna Allaha ma asabirin. Istainu, na ngeen dimbali ko bi sabri wa salaati, muñ ak julli. Xam nga julli dafay loo xamante ni ki ko xam, xam ni mu toll ci Yàlla, xam ni mu toll ci Yàlla, xam li tax mu jox ko xeet Seydina Muhammad ak façon bi mu ñu ko joxe. Nit kuy julli, respecté julli normal, di nga nekk muñkat, ndax dafa am ay waxtu yuñ la tënk. Fajar nga jóg jàpp julli, amul sedd na, amul ndox mu sedd na, amul dara. Tisbaar nga doon liggéey nga bàyyi, tàkkusaan mu fekk la ci activité, timis ba guddi. Waxtu yooyu mu la jox nga respecté ko, waxtu wu ci nekk nga ñëw def ko, yaa ngi bàyyi waat sa xel sa borom subhanahu wa taala. Ba nit kooku ala kullu al bu respecté julli war na mën a nekk muñkat. Boo dul muñ nag, kon boo dimbalikoo julli dina am lu mu def ci sa biir xol. Boo nekkee jullikat boola ceeg naafile yi, ndax naafile wax nañ ni naafile yi ngay def mooy réparer ëllëg sa julli yu yàqu yi, te naafile yi ngay def dafay àggale nit ci Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaa ayyuha muddazir xum, yaa ayyuha muzammil xum layl ila xalila. Ku toll na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dogal ak li ko Yàlla defal lépp, mu daan jug di naafile ba sonn. Ah, kon ñu ngi leen di baaluwaat ak di leen ndokkeelaat bu baax a baax, ñu yeesalaatal ñaan bu baax a baax a baax a baax ñi dem Touba, Yàlla Yàlla indiwaat leen ci jàmm, ndax jullit amul lu dul ñaan, te it soog yeeg affaire yi metti na lool. Yàlla Yàlla indiwaat leen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.